Yéenay dimbali seen bopp.
Kenn kenn rek na wax waa.
Acca mbokk internet, ñoo ngi leen di nuyu. Gannaaw Bijou ba la nuyoo di la ndokkale si li nga xam ne nii tey mbégte la si yow. Pawlish nekk sa doom, nekk Pawlish nekk sa doom, ñu lay ndokkale bu baax a baax. Ak yan kàddu ngañ def si tey?
Ndokk sa wàll, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéenay suñu mbokk internet yi, seen mbokk internet, suñu mbokk internet surtout moins, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu seen mbokk internet yi ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, contentement lañ si am ak mbégte. Pawlish sama doom la, sama xarit la. Donc wax dëgg yàlla dama ci am satisfaction bu ma tuddee tout tànk mu am ay seex. Wax dëgg yàlla ñu yéene ko ko loolu, moom ak soxnaam di Mame Diarra. May am contentement bu baax ndax ci sama njaboot lañu bokk. Donc damay am tawféex, waaw, mu gën a doon ñaax sama digganteeg ñoom, ci sama digganteeg ñi may àndal ñëpp, parce que du ñoom kese, wax dëgg yàlla. Donc ay turandoo maa ngi koy commencé bari le. Donc damay sant yàlla, waaw.
Alors Pawlish, ñu gis man bi muy takk jabar, taxawaay bi nga xam ne ni moom nga si taxawee tey jii nii mu ñëw tuddee doom, yéen ñaar seen complicité lan la? Dañ gis à chaque fois Pawlish danaa Bijou Ngoné sama yaay la, Bijou Ngoné, Bijou Ngoné sama yaay la, Bijou Ngoné sama lépp la. Yéen ñaar lan moo jur complicité boobu?
Loolu nga wax rek noonu la demee. Complicité bi amul lu yaay diggante yaay ak doom rek, du dëgg, diggante nit ak nitam, wax dëgg yàlla. Te nit da ngay mën sa nit, da ngay bëgg sa nit. Donc loolu kese mooy li ma wóolarante ak moom. Wóolare boobu yëpp tàmbalee ci nga xamante ne wax dëgg yàlla mooy suñu xarit ñun ñëpp, di sama doom, di sama xarit moom it Wally. Donc yooyu yëpp ñu continuer di ko tissé ba léegi nii yëpp di ci am. Donc wax dëgg yàlla dañuy am tawfeex ndax dañ ma koo dénk. Pawlish ñëpp ma ko dénk. Pawlish yaayam dama koo may, ki tax ma xamanteeg moom may ma ko. Donc ñëpp ma jox Pawlish, féetale ma ak moom. Donc mu neex a féetewoo ba bëgg a dee, wax dëgg yàlla. Amul lu muy def te du ma ci jiital wala du ma laaj sama avis. Donc Pawlish amul sax lu muy décider ci biir. Dañuy sant yàlla rek ak tawfeex niñ ko defee woon ci boo nekkee ak sa doom nag moom mu war a jël soxna, da ngay am contentement, da nga koy taxaw. Donc bu amee tout tànk waxit noonu, waxi noppi, sàkkantuma laak mu am loo xamante ne lu barkeel moo koy am, muy ay seex. Donc loolu wax dëgg yàlla tawfeex la. Dañ koy ñaanal yàlla, ñaanal tout tànk yi ñu dund, màgg te am ndey ak baay te doon ay jullit. Donc dañuy sant yàlla suñu borom bu baax a baax.
Mu daal di am reconnaissance trop, bettu la tuddee doom bi nga xam ne nii tuddee na la ko tey?
Non, bettu ma. Police de su ma ko toppoon dafa ne ñaar yëpp Bijou Ngoné lañ tudd, ma ne ko ci àddina. Waaw, Seydina Mohamed, waaw, comme moom nga yaakaar à chaque fois moom ngay waxee, dimbali ma rek, ku góor ki moom na tudd Seydina Mohamed rek, wax dëgg yàlla.
Ñaar yëpp Bijou Ngoné.
Donc te ndax moom nga bëgg, voilà. Donc benn la rek, ñun ñëpp ñu nekk ci. Waaw, mel na ni boo tuddee Bijou Ngoné, tuddee nga Wally, tuddee nga ñeneen ñi des ñëpp. Donc loolu yëpp tawféex la, ñu ci ñaan, ñu ci sant yàlla suñu borom. Waaye du loo xamante ne ci Pawlish bett ma. Waaw, ci Pawlish moom wax dëgg yàlla ak ñoom ñii sama njaboot bi, wax dëgg yàlla nattoo daf ma nattoo seen jëm yi. Donc wax dëgg yàlla, te wax dëgg yàlla mu nekk natt bu neex na, parce que nag wax dëgg yàlla xam naa dañuy ambiance rek, waaye yooyu ñuy wax yi ci ëpp li tax du ma ko jàpp mooy dama ko dul suivre et dama dul yëg li ñuy wax. Donc loolu bokk na ci li tax relation bi gën a durer. Donc ay nit moom bu ñuy ànd, kenn mooy jàppal kenn ki ba tax xuloo am, waaye ki la war a jàppal bu la jàppalul dara doo dara du am, du dëgg. Donc damay sant yàlla suñu borom rek sama diggante ak ñoom. Ay natt la yu ma nangu, wax dëgg yàlla, ay natt yu metti sax, waaw, yu ma nangu.
Ay natt lañ, li natt metti sax, mais yaa ngi koy gérer, macha allah. Alors ku la tudd tudd kii di Wally Ballago Seck, temps yi ñu gis ay rumeurs yi nga xam ne nii moo ngi dem si moom.
Sant yàlla.
Alors boo amoon tey ban conseil nga koy jox wala ba nga dégg kàddu mu la def?
Pourquoi ay rumeur? Pourquoi ngeen di bëgg ci bisu xew, bis boo xamante ne bisu mbégte la, te leen def sujet yi au bon moment?
Mu ak kii di ay Karara affaire yooyu.
Yéen tamit nag ngeen leen si ngeen nekk ni tey ngénte Pawlish la, nañu concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi ko yàlla suñu borom jagleel.
Mais d'accord, mais
Ñu ñëw fi indi ambiance, te xam nga nag wax dëgg yàlla man ambiance bi maa ngi ci à moitié, tu vois, parce que ku ne xam na ne Père Gaston mooy sama tuteur.
dëgg la.
Donc damay def kéem kàttan lu ma mën rek pour mën a nekk si joindre li nga xamante ne mooy li nga xam ne àndul, xam nga naqar àndut ak bànneex. Te wax dëgg yàlla at mi moom li ma ci dund ci naqar moom, wax dëgg yàlla defe naa buñ naan wéeruwaay jeexale naa ko tàkk, du dëgg.
Wallaay. Aha.
Ku ne xam na ne Père Gaston bu ma nit yi xamee wala ma siiw moom la, te lépp c'était mon père. Donc Pawlish ni mu mel ci man mënut a ñàkk sama teewaay.
Donc looloo tax à chaque fois gis ngeen sànq maa ngi wax ak Makat, donc munoo di organiser fële di nekk si, donc sant Yàlla rek, ah dëgg. Donc man j'aurais préféré nekk ci li nga xamante ne moom mooy li ñu fi tax a jóg.
Lan moo la gënoon marqué si moom? Parce que dégg na, yàgg nañu di la dégg ngay wax sa diggante ak Père Ba Gaston.
Toutes mes interviews yi nga xamante ne def naa ko, fu ngeen dégg à chaque fois, dégg ngeen à chaque fois, je répète tout le temps, man la doom Père Gaston. Xam nga dégg seetaan ngeen ko si confidence, seetaan ngeen ko fépp. Donc te ku ne gis na aussi lamb yi, gis na lépp ne que man maay gérer et que Père Gaston yàgg naa ko wax, ku la jëlee Walfadjri yóbbu la TSL, jëlee la TSL yóbbu la Sen TV, jëlee la Sen TV yóbbu la 2S. Donc koo xamante ne wax dëgg Yàlla boo demee ba amal sa bopp sax dara, lépp ci loxoom lay jaar. Ah liñ naan nit am nga wéeruwaay. Waaw, moom defe naa bokkoon na ci à 50% sama wéeruwaay. Ah ku ma tooñ, ku ma xulool mu xuloog yow, ku ma def dara sax mu woo la attaqué la. Donc sant Yàlla rek ba ci BD 360 fi ñu egg si Père Gaston. Waaye donc moom mënuma injecté dara sama life ci jëmmam ji. Donc sant Yàlla rek ci dernier moment yi ba ma ko passé ak moom ba mu wuy ji suñu borom.
Yan dernier moment nga ko passé?
Waaw, ci ni mu tawatee ma nekk ma jaabante hôpital gis ko nekk ak moom. Donc dimanche bu jot dañ doon reerandoo. Donc su ma nekkee Sénégal dama ciy taxaw. Donc sama ay kilifa lañ, sama waajur la. Donc damay sant Yàlla suñu borom, ah parce que wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, nit moom bu tawatee ba Yàlla suñu borom jël ko rek, da ngay def lu sant Yàlla suñu borom. Ayca. C'est bon. Jaajëf.
Pawlish doomi garmi nga, yaa bëgg Waly Ballago, Mariasin may sa biige, may sa biige maar aji naara nga dendo njarka demba calambaay njiin farab maaren garmi baange bambineri. Man de fonk naa la sama rakk jaangi dundal yee dundal ah dundal waay dundal waay maar dundal waay loo fi gën a yàgg muy gën a neex gar mi ñëw
Wally mais tey déplacement bi nga ñëw seet sa xarit.
Moom sama xarit sama nit la, sama lépp.
rakki Mamor Jaara Ibrahim ndaama la
Tey ginnaaw Yàlla lu sama doom bi sol lépp moom moo la, lu sama doom am yëpp moom mii la. Te nit ñi jaay yére nañ xam ne kii jaay li muy jaay, li muy jaay qualité la. Xol bi rafet te Yàlla dakaa suturaal mu baax. Xol bi rafet mu yaatu.
Miin ay client am di kaf di
Ah dama ndawtal xaaral ma ñëw. Yàlla suturaal ko mu am jàmm. Ku baax la, ku gore la.
Waa seen bës ndawtaluñ.
Ku sincère la, ku baax la, ku xam.
Waa seen bës ndawtaluñ.
Képp ku jaay yére xare kii mooy Bamba Ndieguène Faramareen, ñëw leen ngeen daw jënd ci yére.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Macha Allah, avant tout ñu ngi lay ndokkale sa doom Pawlish tey am ay seex indi ko, kenn ki mu tuddee ko ngeen di mi def, keneen ki mu tuddee ko xaritam, yaayam, léppam di Bijou Ngoné.
Waaw, loolu dama siy kontaan bu baax ndax Bijou moom borom baax la. Seydina Mohamed mooy ngën ngi mbindeef te Ablaye Mbaye ku baax la, doom bu baax la. Vraiment maa ngi kontaan, merci beaucoup.
Pawlish waxam yëpp lu ñuy wax ak moom saa ñu toogee émission, sama yaay dama ko bëgg, sama yaay moo tax may daw, lu ma am rek samay famille.
Effectivement loolu mu wax noonu moo am, dëgg fa Yàlla looloo am. C'est que man dama mënul wax nag si mbooloo, dem leen si sama rakk bee moo mën a wax.
Salaamaaleykum mama. Mama, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen sant bu baax.
Macha Allah, yow tamit nga doon yaay ci Pawlish. Tey doon bésu tudd di bésu mbégte, rawatina mu indi ay seex. Tey xam naa ne famille bi ñëpp a bég.
Waaw, famille bi ñëpp a bég moom. Ñoo ngi leen di sant, di leen di gërëm, di ñaanal Pawlish yal na yeggale sagom, di ñaan di doom yi yal na fekke lépp te buñ séddale dara ginnaawam. Pawlish nag yaayam laa mais bàjjanam laa ndax dama bokk ak papaam, kon yal na Yàlla def jàmm ne yal na yeggale sagom. Waaw, Pawlish ku baax la, ku ma fonk la, ku ma bugg la. Ba may xam Pawlish booba xaw ma sax ne papaam waa Tukaar la. Yàlla def yaayam ji nga xam ne moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk fa ñuy liggéey ca port de Dakar. Pawlish jël ma nag def ma yaayam, maa ngi koy ñaanal yal na yeggale sagoom. Waaw.
Yan kàddu nga koy dénk ndax nekk ci réew mi siiw am tur yombul?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, jàpp liggéeyam te bu mu dugg lu yoonam nekkul, Loo xam ne rek inutile bu mu ko ci dugg. Waaw, mu jàpp liggéeyam, ay andi dem ba mu génne la jàpp, loolu lañ koy dënk, waaw.
Kii nag mooy maam ci Pawlish Mbaye, maamam su ma juumul mooy maam Bintu bi muy tudd saa su nekk bu ñuy def émission. Maam, tey bésu mbégte la, sa sët bi indil na la ay sët waat.
Xanaa kontaan rek, kontaan lool, di ko ñaanal li mu def ci man, sonn ko ci man, Yàlla na dund ba doom yi fay ko. Xiifalu ma, maralu ma, fonk na ma, sagal na ma. Ndeyam yii di toog bokk ak ndeyam ndey ak baay, xam nañ mooy kan. Ku bëtam xonq nga daw ni Pawlish Mbaye, te mën na ne xale laa, waaye dafa am jom rek. Ma koy ñaanal fu mu bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla eggale. Sama xol sedd na guy ci moom, damaa kontaan ba mënumaa wax, damaa bég.
Est-ce que ci àdduna?
Nit ku ne ci àdduna bésam nga.
Sa bës, sa bës.
Sama bés bi ma gën lool sama àdduna. Nit a ngi ñaan xaalis, nit a ngi ñaan kër, nit a ngi ñaan doom, te Yàlla may la ko. Suñu borom may ma ñaari bant, dama koy sante suñu borom. Nit ku ne ci àddina bésam bii la am. Sama bés bi mooy sama lépp ci àddina, mooy sama kër, mooy sama bisu bàmmeel, mooy sama lépp, parce que nit ku ne sama àddina. Xanaa xamoo bés bii la ñëpp di ñaan ci Yàlla. Nit dund na ba dee te amul bant, amul bant, amul mool, amul xeer, amul kew, amul lenn. Man suñu borom may ma ma am ñaari bant, muy J ak Jimo. Dama ko dagg, su ma nee J da nga naan Jimo. Yàlla may ma sutal ma am ay bant yu tudd J, ma tuddee ko Seydina Muhammad ak Biisu Jagan. Di gërëm sama xarit Awa Balde, di gërëm Awa Balde. Awa Balde dama koy gërëm. Dina ma war ko gërëm mooy lan? Bés bi bu ñuul woon mu ñaaw. Gërëm Awa Balde, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saral ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fekk daraja Seydina Muhammad, parce que moo ma teral, moo ma jàppale, moo xam maay kan. Di nuyu nag ki ma indi lii, mu soxna Jaara, parce que jar naa ñaan. Man sëy man rek risque la.
Gàtt nga, ñaaw nga.
Sëy man risque la. Li ma boole yëpp daa bari. Mu gëmm, muñ, tëxul, xool li ma neex, xool li ko naq, lépp dafa sëy te Yàlla rek tax. Moo tax Yàlla indi ko lii. Nit sëy na ba dee ci kër gu am piscine, sato ki lépp, booy dugg ñëpp di la topp. Amuñu bant, amuñu xeer, amuñu leen. Man Yàlla may ma bant. Ci li tax mu am ko, doka muñ, mu ñaale ko, muy dégg lu ne di daj lu ne, Yàlla sagal ko, sutura ko. Moo tax Yàlla may ko ji. Yàlla may ko ji. Yàlla may répété, Yàlla may ko ji. Répété ba bal, Yàlla may ko ji. Mayaat ko. Ba pare tuddee ko Seydina Muhammad, muy gën gi mbindeef nga xam ne leeram la ñuy séddale jaam, muy yonent bi, leeram la ñuy séddale jaam, muy Seydina Muhammad. Yàlla may ko, Yàlla may ko jàmm, may ko muñ, may ko sutura, parce que Yàlla li muy digaale ci.
Jagana jagana mangarembe
Kombe kombe
kombe kombe fulle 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 kombe baax gën.
Loolu am na sama
ànd ak sama rakk.
Kenn du moom ci man, barke yonent bi.
Baax.
Nee naa ko Pël Fuuta sax dina la tuddee doom, Pël Fuuta dina tuddee doom Bijou Ngoné.
Dama ni
Ndax ku mu àndal gar ci bakkanam, te ku mu àndal dimbali na la. Barke Sëriñ Bamba. Bisu Pawlish bi tey dawu ci dara. Ay million la takk jàkkaarloog Pawlish ni ko maa lay bisal ba mu jeex. Sama waa ji moo mën nitam. Jagana mangare mbay.
Wuy ma waaye ba pare ma nga baaro loolu tere ma doon. Ba ma tere ma doon ba ko tere ma doon.
Jël leen ñoom ñaar.
Ba waa kaay ñu waxtaan ko ci kaay. Wuy ma ba pare ngay def ko lu ñaaw nag. Barke Allah ji Fall dama la jox ay kaay. Moom maa doon tere ma doon waa ñoo leen topp.
Ana kolam bi ànd nag délégation ci Bijou Jagana, la grande dame comme ça. Barke Mouhamad dee na ko, quelle complicité! Dañoo yàgg, yaay ak doom.